وسيد الكونين باسط النعيم. صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النعيم وآله وصحبه وأنعمه بلا سن يا غير مبق منهم. صل وسلم يا منيل البر على الذي سميت عين الخر.
Jëriñoo ku ko seetantalu rek dina ci jëriñu baax a baax Cheikh Abdou Khadir. Te li ci gën a neex mooy li fi nga tàmbalee ci waxtaan wi mooy njaboot gi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel, te tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mbacké ibn Cheikh Abdou Khadir mi ko njëkk a wóotu ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Khadir Mbacké gépp. Yàlla def leen ñu nekk ay royukaay, tàmbalee ci ka màgg ci ñoom ba ci ka gën a ndawe ci ñoom, di góor di jigéen ñi ñëpp ay royukaay lañ. Yàlla moo waxoon ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi wallasi xabusa la yaxruju illa nakida. Kon moom lépp lu jóge ci moom lu baax la. Te nañu xame nit nag ci lam fi bàyyi, nit ku bàyyi mbooloo ñëpp jub, ku ne kon xam ne kon ku jub la woon, ku baax a woon noonu. Waaye ku bàyyi mbooloo te kenn jubu ca, bu ne jub la woon it dañoo bëgg lu neex waaye ñoo wax ko. Waaye kon Cheikh Abdou Khadir moom kon li mu fi bàyyi rek, ku xamutoon Cheikh Abdou Khadir it boo xoolee li mu fi bàyyi rek kenn koo ci gis rek kon da nga jàpp ne Cheikh Abdou Khadir kon mi ngi nii. Wax nga itam ci Abdou Khadir ay su jëfandikoom ci sunna ci wàllu jaamu Yàlla gi, jëfandikoom ci sunna ci wàllu ay jikkoom, jëfandikoom ci sunna ci wàllu ay jëflanteem ak nit ñi ak ay jëfam yépp. Kon léppam di sunna. Ak waxtu doonoon tënku woon ci waxtu nga xam ne comme ordinateur bu ñu programmé la, addunaam jëpp mu programmé ko, guddeem, bëccëgam, waxtu bu nekk rek mën nga ne waxtu sàngam Cheikh Abdou Khadir mi ngi ci nangam, donte ne gisoo ko itam. Te loolu boo demee loolu nga fekk ci moom. Cheikh Abdou Khadir nekk koo xam ne kii topp sunna gi tax na mu nekk ku wér a wér, koo xam ne kii amut lu la wax lii te fas leneen wala mu jub leneen. Te wala yastaxyi minal xaq, fu dëgg dikkee daf koy wax ak lu ci mën a fekk, ndax xulil xaq walaw kaana murran. Kon Cheikh Abdou Khadir itam loolu ñuy wax léegi ci topp sunna gi, da ngay xool li suñu daa waxoon ne wa ahbibil mu'mina lil imaani wa tubxilil kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya saaka wasa bil maali sil kifaaya. Kon moom buy bëgg nit ki daf koy bëgg ngir imaanam, ni ñu ko waxee ci tànn gi mu tànn ay xarit ci jàkka ja. Sooy bañ nit itam daf koy bañ ngir kéefër ga ki ñàkk mu ñàkk a dënku tënku ci lislaam loolu la koy bañe. Te loolu am na xisa bu ci amul bu siiw bu ñëpp yi dëgg, mooy benn kilifa goo xam ne kii ku am nekkoon ci réew mi te nekkoon yéefar, dikk ne ko damaa bëgg a nekk sa xarit. Mu tontu ko ci saa si ne ko déedéet, suñu diine nanguwu ko. Te kooku di jamono yooyu booba ñépp a ngi wut mu nekk seen xarit, kenn ku ne di barajawoo di bàkkoo diw sama xarit, mais moom ba mu dikkee bëgg ko sàkku ci moom daf ko ne déedéet, suñu diine nanguwut loolu. Kon loolu saraaxatu gi dikk na, kon wér gi dikk na, ak topp sunna gi ñëw na. Kon kan mooy moom xaritam rek mooy sunni yi rek ci jàkka ji. Kon ngir bañ a guddal dañuy jox Sëriñ Abdul Ahad Niang moom mottali lees ci waxtaan wi, mooy ci nu mu doon jëfandikoo sunna ak li nga xam ne mooy xusuusiyaat yi nga xam ne bii Yàlla jagleel na ko ko ci wàllu sunna gi, ak itam tawjihaat yi nga xam ne doon na ko tawjiih di ko digal nit ñi te di ko jëfandikoo, te lépp itam di Alxuraan di sunna rek. Kon Sëriñ Abdul Ahad, bismillah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbi wa sallam, ñi ngeen mbégte lool ci ànd ak yéen ci jotaay bi, di sant bu baax, di gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci jotaay bi, di ci jiital suñu sëriñ, Sëriñ Sidi ak Sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy mag ci barab bi ñu nekk. Di sant bu baax, di gërëm it mbokk yi nga xam ne ñoo fi jot a jot jàllale ay kàddu, di leen gërëm bu baax a baax ci leeral bi nga xam ne def nañ ko ci dunduk suñu jàmbaar ju mag jooju di Cheikh Abdul Qadir Mbacké radiyallahu taala anhu. Léegi nag xam naa waxtaan wi ñun liñ waajaloon ci ñaari tomb rek la jëm. Benn bi mooy dañu gën a posé wu dëgg-dëgg ci aljaanibul ijtimaai, côté social bi lañuy ci ni ko sëñ bi dundalee, ba tax ñu indi woon lu tolloog juróom-ñeenti mbir yoo xam ne indi nañ firndeem ak ni ko sëñ Abdou Khadir dundee. Kooku mooy tomb bu njëkk bi, ni mu ko dëppaleeg sunna. Ñaareelu tomb ba mi ngi jëm ci orientation yi nga xam ne ay wax la yu mu daan wax te fees dell ak njariñ, te loolu dañ ko soxla ci société bi jamono ji ñu toll. Bari waa nag ku fati aw yoon, wàcc aw yoon te ñàkk delluwaay moo tax mu wàcc yoon. Te yooyu bu ñu ko delloosee jàpp naa ne danañ am luñ jàpp.
Ci tënk, juróom-ñeenti mbir a ngi ni yoo xam ne nemmiku woon nañ ko ci Abdou Khadir. Mooy lu mu la wax baye boo nga jàppe ko noona. Biir gu set wicc ëmbal ñépp aw yiw, fonk ab dig te di ko matal, tabe gu amul xejj ak seen jublu jaami Yàlla yi, xar kanam bu ubbiku ci jaami Yàlla yi, woyof toy te dis gann, di toog ak njaboot gi te di leen nemmiku, di taxaw ci seeni soxla di ko faj, saafara ragg-ragg yi ci ñaan gu nangu. Yii doxeenu si Abdou Khadir la radiyallahu anhu. Juróom-ñeent yi ñu wax nag, benn bu ci ne manees naa wax cëslaayam ci sunna, ndax moom lam doon dàkk mooy lu muy def rek dana xool ba xam dëppoo ak sunna wala déet. Su dëppoowut ak sunna mu bàyyi ko fa, su dëppoo ak sunna mu jël. Lu mu la wax baye boo nga jàppe ko noona. Cëslaayam mooy da doon roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi njëkk bi asa gi ñëw, dëgg gu mu dëgg woon moo tax amin lañ ko tudde woon. Amin mooy ku ñu wóolu. Ña nga xam ne ay yéefar lañu woon sax, gëmuñu woon lislaam, xamoon nañ ay màndarga yuy tegtale ne bu nekkoon ci moom dong te nubuwa gi wàccul ci moom, mu war a doon ku màgg koo xam ne dañ koy wormal. Kon dàkk gi mu doon dàkk lu muy wax rek mu doon la man na mu la ko waxee noonu lay demee. Yonent bi njëkk wax yu gi ñëw, lu mu daan wax day mel ne ak suba, xaruk suba. Loolu Sëñ Abdou Khadir moom la ci doon roy. Moo tax lu mu la masaan wax bay boo nga jàppee ko noonu. Kooku mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareel ba mooy biir gu set wicc ci ëmbal ñépp aw yiw. Loola it sëriñ bi yonent bi la ci doon roy alayhi salaatu wasalaam. Ndax ni mu ci doon royee yonent bi alayhi salaatu wasalaam weesuwul moom dafay wax ne ki gën ci nit ñi mooy koo xam ne saa bu ko nit ñi gisee seen xol sedd. Kuy seral xoli nit ñi, nga xam ne yow ku amoonu naqar boo ko gisee sa xol sedd. Maanaam li ñuy tatyibu nufusi naas, maanaam di teyal, xam ne ala bi dikrillahi tatma'innul qulub, tudd Yàlla day waral xel mu dal. Sëñ Abdou Khadir nag dafa bokkoon ci ñi nga xam ne toog ak moom rek day dalalum xel. Loolu nag da ko doon royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ci xadis junj na luy tegtale ne ki gën ci jaami Yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañuy seral xoli nit ñi, maanaam dañuy wax luy teyal xoli nit ñi. Kon loola taxoon sëriñ bi jëloon jikko juju. Waaye mu doonoon koo xam ne it ku fonk ab dig la te di ko matal. Loolu da ci doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sax na ci xadis ne màndarga yi nga xam ne mooy màndarga ab nafiq da caa bokk lu mu la wax du doon saa bu waxtaanee wax ci lu dul wax lu dul dëgg, saa bu joxee randiwu faussé ko, waaye saa bu ñu ko wóoloo mu wor. Looloo taxoon sëriñ bi lu ma masaan wax fonk ab dikk, fonk randiwu, nam la ko waxee noonu la koy defee. Loolu da ci doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabe gu amul xejj ak seen, sëñ Mamour junj na ko léegi, ndax tabe nit mën na ko def, waaye léeg-léeg mu am xejj ak seen. Te tabe nag bu amul xejj ak seen mooy waral njariñ yi yaatu, mën a jàll ci ku ne ba ñëpp mën ko seede. Loola it da ci doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sax na ci xadis ne kii taxaw ci ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal, di leen jariñ. Kon sëriñ bi ci dundeenu sunna wu ak fonkel gum fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waraloon mu am yéene ci jaami Yàlla di leen taxawu kemt lay kattan ca la nga xam ne nii nit ñi dañ ko soxla ci seen dund. Te loolu la ko ko may bokk na ca mooy lim doon jël ñu ko wër ñoo xam ne nii ay mag lañ, ñoo xam ne dañ koy wër muy waxtaan ak ñoom. Ndax benn mag ci mag yi Sëriñ Tuubaa yi da doon wax, mooy sëñ Malick Basin, neen daana wax ne kilifa gu ne war na am ci peggam mag mu dañu réer te amub reer, ndax na la muy nekk ak yow mooy ëpp naa def ak ëpp naa ñàkk a def. Ëpp naa def gi mooy bu sëñ bi naree def loo xam ne nii xaj na am na lu ko gën a rafet. Ëpp naa ñàkk a def gi bu sëñ bi naree bàyyi lu baax. Moo tax mu ne mag mu ne war naa am ci peggam, kilifa gu ne war naa am ci peggam mag mu dañu réer te amub reer. Comme dañ nag réer, xam na lu mu koy labiré, comme am nag reer du sibooru kenn, dëgg rek lay wax. Waaye mu ne it kilifa gu ne war naa moytu ci peggam mag mu dañu tug réer te amutub reer, ndax la muy nekk ak moom mooy sañ nga ko, man nga ko. Comme dañu tug réer, xamul lu muy labiré kenn, comme amutub reer du wax lu ko fay jële. Sëriñ bi Sëñ Abdou Khadre nag dafa amoon mag ñu dañu réer te amub reer, moo waral Jikko yu sell yi yu mu doon roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ko indi. La ca des mooy xar kanam bu ubbi ko ci jaamu Yàlla, loolu moom ñëpp mën nañu ko seede. Mbég boo ne ko jàkk ak muuñam rek day mel ne galaas bu ñu def ci sab xol. Muuñ googu mooy xar kanam bu dégg naa ci sëñ Moustapha bu mu ci doon nettali ci tëju bu mu tëju woon, nit ñi toog di ko xaar, bi mu génnee laaj mu ne ko nit ñaa ngi toog di xaar rek de, fekk nartoon a génn, waaye bi mu ne ko wa wàccu mahil xumam yi rek, loolu moo ko tax a génn. Ndax buñ ko xoolee rek, ku ne amoon njàqare, sa njàqare xol day daal di ruus. Kon mu nekkoon koo xam ne xar kanam dafa belli ci jaam Yàlla yi. Loole it da ci doon roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent sax na ci hadis ne bul xeeb lenn ci njëkk, doonte da ngay dajeeg sa mbokk belli sa xar kanam. Loola njëkk la goo xam ne da ci doon roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam melakaan mu ci doon roy yonent bi la. La ci des mooy woyof toy te dis gann ba doon lu am solo ci kilifa, ndax kilifa ginnaaw njariñ rek nga feese, kemtulaay noo woyofee noonu la la nit ñi ñemee, te ku la ñeme jariñu bu ñu la jegee. Ndax boo gisee yonent yi, luy tax nit ñi di leen foñ du leen dal, Yàlla da leen a yebal ngi ñuy tashrian, ñu war leen a roy ci seeni melokaan. Kon kemtulaay nu leen nit ñi jegee rek, noonu la ñuy gën a tegoo ci yoon. Te képp kilifa goo xam ne dafay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, foofu ngay nekk, da ngay fexe ba nit ñi ñeme la. Loolu la Sëñ Abdou Khadir nekkoon. Moo tax gis nañu njariñul kese la ëmb, moo tax it da ci doon roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci belli googu ak yaatu googu ba nit ñi ñeme ko. Waaye itam nag di toog ak njaboot gi di leen nemmiku, loolu it lu am solo la, te da ci doon roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax xam nañu ne moom bu kenn doon mucc ci diisoo, moom mu mucc, ndax Yàlla naa ko yasalunaka an qul. Waaw, waaye nag mal ànd ak loolu lépp, Yàlla da ko doon wax naka del diisoo, ndax dañuy wax ne kilifa, maanaam ida zalla al alimu zalla bi zillatihi al alamu. Dañuy wax ne ak tarxiis fépp la bon, waaye fi mu gën a yéese mooy ci kilifa. Moo tax kilifa gu baax doon na wax naan saa bu mu juumee mbooloo juum nañ, ndax la muy wax ba la muy génne di ko wax, wala la muy def ci kanam mbooloo ma ak la mu leen di digal, day doon loo xam ne ay xalaata ko yanu. Moo tax sax njuumte du ci am nag. Kon dafay baax ci kilifa muy toog ak njaboot gi di xam seeni ragg. Loolu la ci doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxaw ci soxlay nit ñi di ko faj. Sëñ Mamour am lu juñ corfate ko ci, waaye dama ci insiste, dama ci taxawaat tuuti. Mooy ordonnance ak dépasse, loolu la nit ñi soxla. Ku ciy taxaw rek yaa ngi jàppale nit ñi. Ordonnance ak dépasse moom nag foofu moom moo nekkoon liggéeyam. Wax nañu sax ne maanaam bu nekkee ci xalawaat yi wàccub liggéey du ko tax a génn, waaye ku wéradi nag, man firnde laa ci wéradi naa, wéradi woon naa wéradi goo xam ne mënuma dara, mënuma tëdd, mënuma toog, man bu ma ne mënuma dara jeex na wax ja. Waaw, waaye sama waajur ba mu doxee ca taw ba, ba mu egsee la mu ko jox, ba mu ko jëfandikoo ci la wér. Wéradi googu it boobu laa ko mujj gis. Wala yunabbi'uka mislu xabiir, loolu maa ko dund. Kon taxaw ci soxlay nit ñi te di ko faj, li sëñ Moussa Ka doon wax ci sëñ Touba ba mu koy tagg ci di wax ne ba muy wax alquran ak ñi koy tagg ak ñi ko taxaw ak fa leen sëñ Touba féete, ba muy wax ba naan li la defal canuk jigéen labat ko yut la doo ko miin, gàddu wareef ya nga ne tuun mbaa nga ne gumm nim petax, foofu la sëñ bi nekkoon. Ba muy waxaat ba naan baraana koy dox di weccax baaram ba te xam ne yaa canal ndeyam baayam ba. Loolu da ci doon loolu it dal na Sëñ Abdou Khadir, bari waa na ñoo xam ne nii samay nopp moo def loola. Kon ku taxawoon la ci yittey nit ñi te di ko faj, am yéene lool ci di leen ñaanal te ñaan ngay nangu, ndax nit ñi soo leen yërëmee li nga leen di wax, li nga leen di ñaanal da leen di dal. Kon ku amoon yéene ci jaami Yàlla yi la, waaye di leen maanaam lam doon ñaan, ñaan nga da daan doon bal, ndax cofeel gaa koy gunge moo tax. Kon yooyu ci tënk ci waxtu wi mënees na koo nemme ko ci Sëñ Abdou Khadir Mbàkke ak nu mu ko roy woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu des nag li nga xam ne moom yitteel na ma, mooy lenn ci ay orientation yoo xam ne ay waxam la. Bi ci njëkk doon na wax ne, te loolu maa ngi ko jëlee ci benn extrait boo xam ne nii sëtam sëñ moom sëñ Maamun doomi sëñ Amdi la moo ko def ci dunduk sëñ Abdou Khadir. Doon na wax ne nee na xawma jàmbaar, waaye kuñ dimbale laa xam. Ak ku Yàlla dimbale ngay jàmbaar, ku Yàlla dimbale rek ngay jàmbaar. Moo tax mu ne xawma jàmbaar, kuñ dimbale laa xam. Ku Yàlla dimbale rek nga nekk jàmbaar. Bokk na ci doon na wax naan maanaa na ngay sant sa mbokk ci njëkk gum la defal, donte da ko war ngir xool kam war te defu ko.
Del sant sa mbokk ci njëkk gam la defal, donte da ko war, ngir xool koo xam ne loola war na ko te defu ko. Loola ci ay waxam la bokk. Bokk na ci lam doon wax ne li Yàlla dig jaam ñi ci Alquran, danañ jàkkaarloog moom ni ñuy jàkkaarloog kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Bii nag waxtoom daa teew ñu jàkkaarloog moom, bee it dana ñëw lu mu yàgg-yàgg. Foofu nag, bala ñu jàll ci bi ci des, nañ taxaw foofu tuuti. Gis nga, daana kilifa danay wax ay wax yoo xam ne yow doo ca bàyyi xel, fekk jéggi na jamono ay ati at. Lim doon tënk ci baat bi fës ci ay waxam mooy al istiqaamatu. Baat boobu, buñ ci taxawee tuuti, danañ gis ne lii moo ko taxoon di wax, ndax xam nañ ne nit ñi ku leen bëgg da nga leen di digal ñuy jaamu Yàlla te teg ko ci sunna, ndax nit kiy jaamu Yàlla te teg ko ci sunna mooy doon kuy mucc ëllëg. Istiqaama boobu, ni ko boroom xam-xam yi tojee, nee na mooy def jaamu Yàlla gi ci ni ko yónnent bi santaane, ba noppi it la ngay def Yàlla tax nga di ko def. Loolu saa bu dajee ci jëf, Yàlla nangu ko. Moo tax mu doon tënk istiqaama bi, nañ am istiqaama. Sëñ Tuubaa tënku ji: wala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Léegi nag dafa bayit woowu, li waral dérapage am ba ñu bari di wàcc yoon, li ko waral mooy li Sëñ Abdou Qadir santaane woon ci istiqaama, ñu bari dañ ko wàcc. Benn, dañoo ifraat wala ñu tafrit. Ifraat mooy lan? Ëppal ci loo xam ne lislaam santaane wu ko, dana faral di jur wàcc yoon. Wala sàggan ci lu lislaam santaane, dana faral di jur wàcc yoon. Ngir mucc ci loolu nag moo tax mu doon wax naan nañu am istiqaamatu. Bariwaa na ay ndaw yoo xam ne wàcc nañ aw yoon, te la leen teg loolee mooy ñàkk a sàmmanteeg lii mu santaane woon. Bu ñu taxawee it ci li mu wax ne sant sa mbokk ca la njëkk gum la defal, loolu day tax seen diggante rafet. Moom ku fonkoon la diggante bu rafet. Wax nañu ne sax bu déggee ne diw sàngam sa digganteeg moom aw dig dafa am, bu ñëwee buy jàmmante moom la lay njëkk a laaj. Xam nga yow koo xam ne da ngaa meroog moom ba doo tuddanteeg moom, mu ñëw mu laaj la ko, da nga naan tucc, faw nga tontu ko de moom, faw nga tontu ko. Kon laaj gi mu la koy laaj, defare seen diggante la. Kon ku diggante yu ratax, diggante yu rafet, lu ñoroon na Sëñ Abdou Qadir Mbacké radiyallahu anhu. Te gis nga diggante yu rafet yu dañoo toll ci jamono joo xam ne res war ma ji ndaw ñi war a jox mag ñi dafa des bu baax a baax. Te lislaam léppam ay teggin la, lislaam léppam tënku ci aw yoon la. Te jàpp naa ne li mu doon jàngale, bu ñu ko delloo seetee, fi ñu war a teg mag ñi, teg fa kilifa, dañ leen fa teg. Waaye itam su boobaa it nag danañ mucc ci ak ëppal wala ak wàcc yoon. Ba ca des nag mujj ci ay waxam loo xam ne jël nañ ko ci, wax na ne xaqiiqa buñ ko doon misaal, dax la boo xam ne dee su ko jëlee lu may ci soowam sariya. Léegi nag foofu nañ ci taxaw. Xaqiiqa yi kese amut, xaqiiqa yi kese amut, ndax xaqiiqa mooy piir. Piir nag, piir yi kese amut. Nangam bu piire ngay wax, mbubb mu piire, bool bu piire, nit ku piire. Waaye piiri kese ci boppam rek, ñu naan piire ngi nii, la ca des nga nii, amut. Moo tax sëñ bi ne: wa man yaxut baxral xaqiqati bila fulki shariatin fa xumquhun jala. Ndax la muy def dafa jàpp dana maanaam da ngay am shariatun xaqiqa, maanaam sharia bu piire. Kon looloo taxoon sëriñ bi di wax ne nit munta beru naan xol bu rafet la Yàlla bëgg, ndax nee na dax la boo xam ne dax buñ koy wax soo koy jur. Kon bala ngay egg ci xaqiqa, faaw nga jaaree ci sharia. Loolu la sëñ bi xarit di wax. Kon jaar ci sharia, tënku ci li koy Yàlla santaane, moo lay jural nga dem ba léegi egg ci daraja joo xam ne sooy jëf Yàllaay tax. Loolu rek mooy xaqiqa. Dañoo wax ne waxtu wi jeex na, waaye daal loolu mënees na ko tënk ci dundu si ma. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alihi wa sahbihi wa bil burur julli.